Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moom moom li mu jël, moom moom li fi dese. Moom rek moo eeyoo ñu sant ko ci lu neex ak lu naqari. Waaye su fekkee ne jël na suñ mbokk mu tedd mi ci anam bu rafetee nii ak anam bu neexee nii, dañuy wax ne nattu la waaye xéewal la. Ki dem nag dafa nekk kenn benn monument boo xam ne ci faydatu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, monument bu ràññeeku bu am solo boo xam ne liggéey na liggéey bu ràññeeku. Bàyyi li mu fi nekkee woon rek mooy jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu nag moom daf cee liggéey liggéey bu ràññeeku bu am solo boo xam ne àddina bi yëpp teg nañ ci seen bët, ci tasaare mbindi bàyyi, jàngale ko, ci tabax ay juma, ci def ay dars, ci yar ay nit. Loolu jihaad na ci jihaad bu yaatu boo xam ne am na ci loxo bu gudd a gudd a gudd a gudd. Moom nag su fekkee ne kooku lañ tàggool tey, danañ wax ne métti na ci zaahir, ndax damm-damm la. Ku toll noonu fu mu jógee ko rek dana am lu rëy lu fu manqué. Waaye nag maa kaana lillaahi daama wa tasal wa maa kaana li xayri laahi inqataa wal fasal. Lim ne Yàlla la nekkaloon, Yàlla nekkal ko. Yàlla mi ko nekkal nag moom mooy nekk daay man du fi jógee mukk. Loolu rek mooy yaakaar bi nga xam ne suñ fa delloo rek dinañ mën a muñ, sant Yàlla te xam ne ñun suñu àndoo yëpp ci Yàlla la. Bàyyi Yàlla la ñuy takkee, du ñu takkee jëmm. Su fekkoon ne jëmm la ñuy takkee, jëmm dana fi nekk, dana wér, dana wér, dana feebar, dana am ngànt, dana fàddu, dana tukki. Waaye bàyyi moom Yàlla la lay takkee direct. Moo tax duñ jaaxle mukk te Yàlla moom su jëmm ji làqoo yi tamit Yàlla moom moo fi des. Loolu mooy li nga xam ne tamit yaakaar bu rëy la. Waaye ki dem nag dafa nekk kenn ci ñun koo xam ne liggéeyam ci fayda bi ak ci diina lislaam liggéey bu rëy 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 la. Kon nag suñ tàggoog moom tey, ñu ngi wax ne ñu ngi koy jaale ci turi Mawlana Cheikh Ibrahim, ci turi xalifatu Cheikh Ibrahim Niass muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ko jaale imaamul hadra, di ko jaale waa pays bi yëpp, di ko jaale famille bi nga xam ne fii la ju bàyyeekoo, di ñaan Yàlla utuñu ci moom, utu ko ci ñun, Yàlla jàng damm-damm bi. Ku nekk xam na ko ci réseaux sociaux yi, ci àddina bi fu nekk, ndax ku nekk gis na darsi mi jàngale yoo xam ne ay nit ñu bëri ñu ngi ciy jógee di ci jubee, di ci xamee luñ xamutoon. Te ñu ne nit ku mag su fekkee ne fexe nga ba ku ko xamutoon xam ko, ku ko bëggutoon bëgg ko, ci ñi ko donn nga bokk. Kon amul sikk ne moom ci ñi donn Mawlana Cheikh Ibrahim ci la bokk, ndax ndonool Mawlana Cheikh Ibrahim nee nañ waliyu Yàlla yi ak ambiyaaw yi duñ leen donn ay dërëm ak ay dinaar, waaye xam-xam la ñu ni donnoo. Xam-xam boobu nag moom am na ci loxo bu gudd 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 boo xam ne gannaaw bu mu ko amee mu di ko joxe. Te yonent bi nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ku gën ci yéen mooy ku jàngale alquran ba pare di ko jàngale. Moom nag jàng na ko, jàngale na ko ba nga xam ne defar na ci ay nit yoo xam ne ñu ba fasantikoo lañ. Te ñu ne defar benn nit moo gën tabax junney jumaa, ndax nit kooku mën naa tabax ay nit ñu bëri. Ku dundal tey mën nañoo wax ne suuf wàññeeku na, ndax ñu ne suuf luy indi wàññeeku suuf mooy borom xam-xam bu génn àddina. Bañ laajee yonentu lan mooy suuf wàññeeku, mu ne mooy borom xam-xam boo xam ne daf daan joxe xam-xam génn àddina, loolu mooy wàññeeku suuf. Waaye kii nag suñ mën nañoo wax ne tey suuf wàññeeku na, ndax kenn ci bibliothèque yi, ci monument yi, ci xam-xam, ci référence, ci nekk marja ci jamono boo xam ne jamono bu jafe boo xam ne nit ñi dañuy màmmu bàyyi seen yoon, waaye moom waxtu nekk mi ngi aw ci yoon wu dëgër, yoon wu jub. Ci Alxaaji Abdoulaye la jokko woon bi nga xamee ne ñëw na ci fayda bi, fekk Alxaaji Abdoulaye ca Taïba Niassène, jël tarbiya foofu. Ba muy jël tarbiya dafa gàddaay fameem, gàddaay waa këram, dem kër Taïba Niassène, nekk fa ay fan, ay lu yàgg sax di jël tarbiya foofu. Waa këram xamuñ fan la nekk. Bi nga xamee ne nekk na foofu lu yàgg, kenn xamul fan la nekk. Mooy la mag ñi daan def bu njëkk ak la waliyu Yàlla yi daan def, maanaam laxas soobu rek gàddaay dem. Noonu la moom noonu la defoon, toog rek yolleeku këram rek, fekk boobu mag la, bokkoon na ci beneen kër, mu daal di ñëw ci baay, fekk Alaaji Abdoulaye ci Taïba Niassène, jébbalu ci moom te kenn xamutoon fan la nekk. Mu tarbi foofu ba xam Yàlla, dox seyru. Bés bi muy ñëw di ñibbi si Kaffrine, fekk këram, waa këram dafa lakkoon, waa këram toxu feneen, mu ñëw xamul sax fan la këram nekk.
Ñëw jubali ci këram gu njëkk ga, ci lañ ko tegtal ba mu ñëw ci këram gu njëkk gi. Mu mel ni ku réeroon feeñ, te li taxoon mu jóg mooy jóg dem ci Yàlla rek. Loolu nag ci la nekk dundam gi yëpp, ci la nekk ba ni mu tàggoo ñun tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ma nga jëm fa mbaax ak Yàlla amal njëriñ. Yàlla na fekk yërmande Yàlla ci zahir ak baatin. Ñu ngi koy jaale ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.